Waa parti Pastef bi féete ci commune bu Mbacké, ñoom kat ñu ngi doon daloo seen makkaan mu bees. Permanence bi ñu tuddee ko Abdoulaye Sylla, bokkoon nag kenn ci ñi nga xam ne ni ñoo àndoon doon yëngu ci wàllu parti bi de. Ci teewaayu militant ak responsable parti bi bàyyeekoo ci 16 communes yu nekk ci département bu Mbacké, amal nañu xew-xew bile. Mouhamadou Lo nekk coordinateur Pastef bu commune bu Mbacké dikkaat na ci solos bis bile.
Tey nag ñu amoon benn permanence bu ñuy war a inaugurer fii ci commune de Mbacké. Permanence bi benn suñu frère patriote boo xam ne moo ñu ko jébbal ci condition yoo xam ne daanaka bépp charge bi ci waroon am rek dañu koo teggil. Moo xam courant bi nga xam ne danañ ko soxla fii sax, moo xam fin de mois, mois bi ñu war di fay yëpp dañ nañu moom lépp dañu ko jox rek ci engagement am, ci patriotisme bi mu engagé. Kon loolu moom Mamadou Massar ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ko ci sante gërëm ko ci. Dañoo amoon koo xam ne kenn la woon ci ñun, ñu masaan daan ànd liggéey guddee ak bëccëg. Daanaka taxawaay bi mu amoon mu nekkoon lu ñu marqué, mu nekkoon koo xam ne ba léegi kenn mënut a taxaw place am ci liggéey bu rafet bi mu daan def ak engagement am. Donc moo tax bi ñu amee makkaan bi ñu ne comme bëgguñu koo fàtte mukk, ndax suñu yéene sax ëpp na lii ci moom, mais comme lii lañu Yàlla dénk nugun, kon incha allah moo tax ñu ne dañ koy duppee permanence bi, mu koy wax Abdoulaye Sylla. Di ñaanal suñu borom moo gën ko oyofal suuf ca kawam, di ñaan lépp lu mu amoon yéene ci projet bi ñu am ci lu kawe seen njortu, ndax itam yéene moo nekkoon rek sénégalais génn ci jafe-jafe yi, moo taxoon mu engagé wu, ndax projet Pastef ku ci engagé rek mooy fexe ba génne sénégalais yi ci jafe-jafe yi.
Ci teewaayu délégation bu am solo bu bàyyeekoo ci njabootuk Abdoulaye Sylla, di ki nga xam ne ni moom la ñu jox turu permanence bu Pastef fii ci commune bu Mbacké, ñoom kët rafetlu nañ jëf jile.
Maa ngi tudd Mouhamadou Fadra Sylla, ñu gën ma xam su Fallou Sylla. Tey ñi ngi fiy wax su turu njabootu suñu rakk Abdoulaye Sylla, doonoon kenn su yéen. Waaw, li ñuy wax suuf dina lekk nit mais du lekk jëf. Yéen da ngeen ko firndeel parce que itam jóge na fi te li ngeen def dafa rëy. Déplacé wu ñëw ba kër ga waxtaan ak njabootam su ndigalu seen président Ousmane Sonko.
Ki nga xam ne
ak itam yéen seen gis-gisu bopp yéen. Xam ni dafa am ànd bu rafet bu mu àndoon ak yéen. Yéen itam ngeen jàpp ko jàpp bu rafet ne da ngeen koy tuddee permanence bi, muy lu rëy su moom, di lu rëy su ñun itam famille bi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni lii lu rëy la su ñun. Ñu ngi leen di ñaanal moom yéene bi mu amoon ñun dinañ ko doxal incha allah. Te yéene bi mu amoon mooy le président Ousmane Sonko falu, waaw, doon njiitu Sénégal.
Ci xew-xew bu am solo bi sax, Pastef bu Mbacké profité na ci ngir fësal nag waajtaayu élection locale yi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal. Ci anam yooyu sax ne nañu ñoom ñi di Pastef ubbil nañ seen buntu bépp parti boo xam ne ni yaa ngi ci opposition bi ngir ñu ànd nag jële fi système bi nga xam ne nii yàgg na fi lool.
Waaw, élection locale yi Pastef mi ngi siy préparé, ndax dañ ne bu ñu paree si permanence bi li ñuy njëkk a def mooy liggéey si benn programme. Programme bi nag day wuute ni que nit ñi daan liggéey. Ñun programme bi dañuy fexe yor suñu liste, dugg si askanu Bawol, dem si biir marché yi, fekk suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi si biir marché bi, ñu laaj leen lan mooy seen xalaat si local bi, ñu wax ñu, ñu noté. Ñu dem si chauffeur Jakarta yi, laaj leen seen xalaat, ñu wax ñu, dem si menuisier yi, dem si mécanicien yi. Buñ boolee loolu lépp ñu toog waxtaan si, boole ko programme national, dëppale ko ba projet bi yem, ñu génne ko na waa askanu Bawol lii mooy suñu projet pour élection locale yi. Buñ paree nag xool ñun suñu biir kan lañ gis ne mën na porter combat bi pour mu réussite, ñu jiital ko. Te it gis nañ ne ñu ngi waxtaan ak ay coalition comme bi si gën a fees M2D ak ay yeneen i mouvement, ba fii si local bi am na fi ay kilifa yu ñuy waxtaanal. Mais Pastef moom mi ngi ubbeeku, ubbi buntam, tàllal ñëpp loxo. Mouvement yi ñi ngi waxtaan ak ñoom, yenn si parti politique yi nga xam ne mën nañu ànd ak ñoom, ñi ngi ànd ak ñoom, ba mu des waa Benno Bokk Yaakaar. Ñooñ moom duñu laale gauche, duñu laale droite, waaye ñi sës ñi ngi liggéey ensemble incha allah, te Yàlla mën nañ see defal ndam.
Ci seen biir kàddu sax, ñoom ndawi Pastef yi nga xam ne ñoo fare ci fii ci Mbàkke, ñu ngi tuumaal ñi di Benno Bokk Yaakaar ci ak ger goo xam ne ni njort nañ ne ñu ngi koy def ci askan wi ngir jënd leen. Mouhamadou Lo, coordonnateur Pastef, moo koy dëggal.
C'est sûr, ndax koñ bee ñu jóge rek pencum Paleen am na si ñoo xam ne ñoo nga fay def visite proximité, te ñoom liy seen itte mooy dañuy yóbbaale seen i maleti xaalis. Bu ñu àggee la ñu njëkk a génne ay 100 000, ay 200 000 francs. Loolu moom lu ñu gis la, te gis nañ ne askan wi léegi yeewu nañ si naxe yooyu, ndax dañ leen daan corrompu pour fexe leen a neexalee 100 000 francs. 100 000 yooyu ñu jëlaat si ñoom 1 million francs, ndax ñoom li ñu lay jox dañ la koy jox si loxo càmmoñ, nanguwaat si loxo ndeyjoor. Donc bu ñu la joxee juróom, Danañ génn jëlaat si yow 1000 francs. Ñoom xam nañ ne askan wi xam nañ ne ñii dañuy ñëwaat pour nax leen, moo tax ñoom dañ see yeewu.
Lu jëm ci ñenn ñi nga xam ne ni dañu jàppoon ne ay otage politique lañ te ñu tegoon leen loxo ci yëngu-yëngu yi amoon ci réewum Sénégal ci mois de mars, ñii di waa Pastef kat ne leen ginnaaw marche bi am na ñun ci bàyyi.
Waaw, am nañ ci avancement, alhamdulilah la ñuy wax, ndaxte tey bi ñu xëyee rek, xam nga démb yëg nañ ne bàyyi nañ ci ñett, muy ñoo xam ne ñu ngi dëkkoon fii Touba ak Mbacké. Kenn lañ waxoon ne moo des Diourbel, muy Ndongo, te am nañ information sax si ñuy publier ne génn, mais c'est pas sûr, comme wóoru ko ñu mënuñ si avancer. Mais li wér te wóor, gis nañ ne bàyyi nañ ñett à Diourbel. Kon gis nañ ne marche bi gars yi def démb am na impact.